Teewlu ci Sénégal 7, dal leen ak jàmm. Ñu ngi ci Bari Sine. Bari Sine nag, daanaka léegi Sénégal ñu ko xamul bëreetul, parce que fii la mbir yi xewe woon ci jouru Tabaski bi. Ab ndaw bu nall ab paaka jëmale ci imam bi, bëggoon koo jam. Donc image yi circulé na ci réseaux sociaux yi aussi, ñëpp partagé ko. Donc bëggoon a xam lu lalu ci mbir moomu, parce que coow li bëri woon na, moo tax ñu ñëw tey ci dëkk bi ngir xam exactement lu waral ndaw boobee doxalee noonu. Donc bu ñu yegsee aussi ci dëkk bi, dox nañu dem ba nga xam ba ci kër gi nga xam ne ni fa la xale bi dëkk. Gis nañu ay waajuram, waxtaan nañu ak ñoom waxtaan bu yaatu. Mais faut comprendre que ne bëgguñu wax ci micro bi, mais aussi bëgguñu wax ci caméra bi, parce que nee nañ dañoo jot ndigalu sëriñ bi, maanaam imam bi nga xam ne ni moo doon jiite, di sëtu Sëriñ Touba, di Mbàkke Mbàkke. Donc ñoom ñuy ay taalibe, xamal ñu ne kon imam bi, sëriñ bi, lu mu leen xamal mooy bu sañoon daal coow li yem fi, ba nga xam ne nii te moom ci boppam bu sañoon mbir mi du yegg si fii. Amaana luñ ko filmer rek moo tax mu law ba Sénégal yëpp jot ci. Moo tax ñu xamal ñu ne ñoom ci ndigal la ñuy wëy, moo tax bëgguñu yëy yàbbi jëmale ci li xewoon fii. Aussi ñu waxtaan it ci coow li nga xam ne ni jib na wër xale bi, ñu koy jiñ lu ne it, lii laak lële laak. Donc loolu lépp waxtaan nañ ceeg ay waajuram. Lu ñu xamal mooy ne loolu lépp dara amu ci, dara amu ci, ndax xale bi yaram gi dafa sutante, moo tax mu doxalee noonu, xel wi neexul. Papaam xamal nañu ne xale bi jàng na, dem na ba bac, mais mbir mi da ko mujj dab. Xamal nañu ne aussi dugg na fu ne, yéeg na, wàcc na ci zaahir rek ci baatin ngir faj xale bi nga xam ne ni moo doxalee nii. Donc nee nañ sax dem nañu fu ne, dugg nañu ay hôpital ak yi demee noonu ngir faj, waaye ba léegi da doon am ay problème yi nga xam ne ni da koy faral di daaneel, tax kon mu doxalee nii. Kon ci gàttal, ñu teggi tuuma yi nga xam ne ni yekki woon nañ ko yëpp, teg ko ci kaw gone googu kon di Djibril Tine. Ñu xamal ñu ne kon li ñuy wax yëpp yooyee dara dara amu ci. Donc day baax it, comme yegg si nañu Bari aussi, ñu wax ak borom dëkk bi, ki nga xam ne nii mooy le chef du village, Jib, sëñ Jib Diouf. Donc xam naa dañuy dox rek dem seeti ko, parce que comme mbir mi fii la amee, moom tamit amaana am na ay kàddu yum ñu mën a dénk ci xew-xew bi.
Waaw, maa ngi leen di nuyu ci seen tur ak seen sant, di leen dalal jàmm. Bari Sine moom ci commune de Ngayokhème la bokk, arrondissement Niakhar, région de Fatick. Ci la affaire bi xewe woon ci suuru Tabaski bi, di yëf yu kéemaane yoo xam ne daal nun ñëpp amut kenn ku ko rafetlu. Waaye nag xëj na lu Yàlla dogal, ah, loola moo mën a am. Mu xewe woon fii ci Bari Sine.
Man nag maay chef du village bi, waaye nag Yàlla ate fekkewuma xibaar bi. Nga xam nga dëkk bi ñaari jullikaay la. Jullikaay bi ci daqaar bi nii, foofu la xewe woon. Man maa nga jullee ji woon fale Kër Njaay Waalo. Wax dëgg, bi ñuy dem bàyyiwuñ fi benn histoire. Biñ demee julli ji aussi, bi ñu ñibbisee fekk nañu lii xew ba coow li jàll. Ñu ñëw rey suñu xar, commencé tëdd fii di coowaloo, ñii di ataaya, ñii di nelaw. Ba añ jot, ñu yee ñu añ rek, ñu commencé affaire bi siiw ci biir portable yi. Foofu lañ ma ne am na lu xew fii Kër Madiab ci biir jullikaay bi. Am na ku jógoon foofu, bi imam bi demee ba ñu defar sàppe yi ba mu commencé taxawal, am benn boy bu jóg rek ak paaka dawal ko, bëgg ko koo jam. Waaye Yàlla ate, xëj na Yàllaa ko aar ba li mu nasaroon ci boppam mon dane. Foofu nag bi mu jógee dawal ko pour jam ko paaka bi, am na jóge nag ci biir sàppe yi daw taseeg moom ba max ko. Ci noonu daal la xewe woon. Après ñu jël ko yóbbu ca kër ga, imam bi des fa motle juleem, xutba, ñibbi ci kër Sëñ ba fale Baari Siin, xam nga Baari Ndondol, foofu la yendu. Wax dëgg, biñ ko yëgee it, ñu waxtaan fii ci kër gi ba pare, ñu jógaat dem ci sëñ bi, dal di ko mosawu, won ko ne ñoo bokk naqar bi. Wax dëgg Yàlla, lii kenn yéene ku ko koon, waaye nag xëj na lu Yàlla dogal la. Mën na nekk sax lu koy gën a yëkkati, waaye rafetlu nañ ci njort ne xëj na ñooñu Yàlla leen di aar, Yàlla leen di aar, ndax seen maam amul lu mu dajul ci àdduna. Bu ko doon paaka doon lekk mbaa fetel mbaa yooyu, amaana ñii dañuy xel di dégg naa seen maam nangam. Waaye la leen la aaroon kooka jombul moo leen di aar ba léegi fi mu ne. Boo wax dëgg Yàlla, bi ñu demee waxtaan ci moom, waxtaan bu rafet la ci wax, jubluwu ci dara lu ñaaw. Kii daal mu ngi ko yemale ak jur woo xam ne day daane rek say. Xëj na muy dox ba taseeg moom rek mu moytu ko. Ne foofu daal la ko mën a placer, ndax bu fekkee ne àndoon na ak sagoom, ni ma waa kër ga def, dama naan noonu la may def. Waaye nag comme àndut ak sagoom, nit ku ne ci li ko saytaane di xiir rek lay liggéey. Waaye defuma ko muy dara, yëgaluma ko sax suma yaram. Lii la ñu sëñ bi wax keroog. Après maire de commune bi waxtaan ak moom, waaye wax dëgg Yàlla daa rafetal yëpp. Waaw, gendarmerie ñëw, bi ñu enquêté foofu waxtaan ba pare, ñu ànd ak man ñu dem ci kër gi. Foofu lañ ko jëlee nag yóbbu ko mook papaam. Waaye papaam bi mu demee ba Fatick dellusiwaat na ci guddi gi. Boy bi moom moo fa des. Lii daal.
Boy bi ci dëkk bi la dëkk?
Ca kër ga la juddoo, fa la màggee ba fii.
Moom xamee ngeen ko doxalin yu demee nii wala?
Déedéet. Xam naa ne daal boy bi moom ci kër ga la juddu, di jàng, di jàng ba defe naa amoon na niveau BFEM, ba dem buy jàng ba war a def bac. Waaye affaire bopp bu kii bi moo taxatoon mu bàyyi njàng. Am na fii 2 at yoo xam ne génnul kër gi. Génnul kër gi dem fenn. Boo demee dem seen ruq nga fekk ko mu toog. Nga xam ne kii bopp bi moom am na lu ci ne. Ni ñuy def nag di tuur ak ay affaire tuur ak yooyu ak sëriñ yi ñu koy yóbbu, taxoon na nag mu dem ba am piix, ba Dakar la noor ren.
Waaye ci biir julli bi boobu la ñëw. Ci biir julli bi daal la ànd ak ñoom ñëw ci julli, ñëw julli si. Commencé nag def lii.
Donc mbir yi da koy faral di daaneel.
Waaw, daanaka daf koy waame rek moom. Parce que léeg-léeg mu am ay mois yoo xam ne danga koy gis muy dox di dem, du def dara. Léeg-léeg mu dem boo am ay mois aussi mu toog benn béréb mbaa muy def daal nga mu wóor la ne kii moom dofut, tàggoo na ak sagoom. Ah, xëj na tàggoo ak sagoom moom jombul, xëj na parce que léeg ngay gis ab dof, léeg-léeg Yàlla xiir ko ci nit. Léeg-léeg Yàlla xiir ko ci nit ba borom bu Yàlla xawee boole seen histoire rek mën na dem ba faat kooka ci erreur. Loolu rek daal lañu foog ne xëj na loolu moo ko arrivé. Waaw.
Moom xale la wala mag? Ay atam ci ñaata la war a toll?
War na am ay 22 ans, 21 ans de.
Kon du mag noonu.
Déedéet.
Xale la.
Ah, 30 ans, voilà.
30 ans.
30 ans.
Ok, moom turam nu mu tudd?
Jibril Tine.
Jibril Tine.
Waaw. Di ñaan rek lii Yàlla bu mu fi amati. Yàlla bu mu fi amati. Bi saytaane Yàlla nañu ko Yàlla daqal. Ndax dëkk bi moom, wax dëgg Yàlla, benn ŋaayoo amu fi. Ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Moo tax lii bi mu xewee ñoom ñëpp a ko naqarlu, ay tiijaan ak murit ak yëpp a ko naqarlu. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla bu ko fi Yàlla xiirati. Waaw, di leen ñaanal, di leen masawu seen coono ak seen yoon. Yal na leen Yàlla indi ci jàmm, ñibbee leen ci jàmm.
Jërëjëf.
Wax dëgg Yàlla, maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Lii moom ñaanuñu ko Yàlla, Yàlla bu mu amati. Waaw.
Moom ay waajuram ñu ngi fi?
Waaw.
Xale bi.
Waaw, baayam a ngi fi, yaayam a ngi fi. Waaye wax dëgg ñoom ñëpp, kenn ci ñoom daal kenn mënu koo dégal dara.
Dëgg la.
Xanaa daal dogalu Yàlla daal moo ñëw. Ak lu Yàlla net ci nit ki, bu jotee rek yomb. Maa yaakaar ne loolu daal moo ci gën a am solo, waaw.
Ci réew ñoom ay waajuram nu ñu dundee affaire bi, nu ñu dundee mbir mi mbaar?
Am naqar rek. Am nañu naqar moom. Parce que lu toll ni sa sëriñ jóge Touba ñëw ba fii war leen a julli, jiite it, nga toog ba sa doom yor paaka dawal ko bëgg koo jam. Wax dëgg Yàlla, xam nga ne ku mu nekk neexu la, ku mu nekk neexu la. Baay bi moom am na ci naqar, yaayam am na ci naqar, ndax kenn ci ñoom yéenewu ko, kenn ci ñoom xalaatutoon ne kii dina def lii. Kon bu amee, mbetteel la ci ñoom, naqar la ci ñoom it. Wax dëgg Yàlla, loolu moom amut kenn ku mu neex, ndax boo toogee ba sa sëriñ ñëw di la jiite, te mu wóor la ne daanaka ñi gën a deree sëñ boobu ba mu ñëw ci kër gi yow a. Boo demee nag ba sa doom jóg yor paaka dawal ko ci mbooloo mu toll noonu, bëgg koo jam, am nga naqar. Am nga naqar. Naqar bu rëy la baayam am. Waa kër gi yëpp moom la ñu am sax.
Mais aussi yëg ngeen, dama ne woon kàddu yu yenn ñi yëkkati, peut-être ñu xamul, ñu bëri jàppoon ne ànd naag xelam, di ko jiiñ yu nga xam ne ni yu doy waar la. Yooyu tamit dégg ngeen ko, muy ay kàddu yu ñagas yu ñu doon teg ci kawam bi mbir mi tàmbalee. Loolu tamit.
Waaw, loolu dégg nañu ko, parce que gis nga Sénégal tey, kaay ma wax la moo gën a yomb kaay ma won la. Kaay ma wax la moo gën a yomb kaay ma won la. Bo am na ci ñoo xam ne am na nu ñuy déggee wax ji. Léeg-léeg nga déggee nii dem yokk, léeg-léeg kee déggee nale dem yokk, ndax am na ñu ñuy dégg naa Booy bi dafa nekk ibaadoog bañ ñaari jullikaay yi, comme xam nga, comme ibaadu yi dégg naa ca alarba la ñu julli. Ñu ne loolu ni ñu jullee alarba, ñii di julli ajum alxames, ñu naa looloo leen naqare, dugg na fii, génn na fi. Ñeen ñi am na ñu naa daal mbir mi daal wax yu ñaaw yi bari na daal. Wax dëgg, pour ñu di ko nit sax ci turu sëñ bi daa doy waar. Dañ koy ñaawlu ci nun.
Te loolu lépp dara amu ci.
Te loolu yëpp dara amu ci. Ñun daal liñ leen mën a wax moom, ngóor si daal xëj na bopp bu naqari, Yàlla xiir ko ci sëñ bi rek. Loolu laa yaakaar ne moo ko arrivé. Parce que saytaane boo gis am na fu mu lay xiir.
Dëgg la.
Ci loolu daal laa yaakaar ne moom moo ko arrivé. Waaye li ñuy wax ci rajo yeeg affaire kii yëpp, lii ñu la wax, foo ko mën jëlee te lu lii dëgërut, dëgërut. Am na ñu naa sëñ ba dee nag, dugg na fi, génn na fi, waaye sëñ ba dara xuriwu ko, dara xuriwu ko. Fii la yendu ba ni jant bi so, gendarmerie jóge Fatick ñëw yendoog moom, toog ak moom waxtaan, maire ñëw waxtaan, waaye dara xureeku sax ci der defu ko. Loolu nag xëj na Yàllaa ko aar ak ay xarga fuufaam. Waaw, ñu sante ko Yàlla rek. Loolu daal laa ci amoon lu may commentaire.
Jërëjëf.
Di leen jaajëfu.
Jërëjëf.
Waaw.
Am na solo.
Jërëjëfati.
Merci beaucoup. Kon yéen ñu ñuy teewlu ci Sénégal 7, toujours ñu ngi Bari Sine, bërëb bi nga xam ne ni, gox bi nga xam ne ni fa la mbir yi xewee woon. Ndaw mu gàddu paaka daal di jubal si ci imam bu doon jiite tabaski et tout. Donc kër chef de village la ñu jóge ni, taataan nañu ay kàddoom, dégg ngeen ko. Donc je le rappelle aussi, ñu bëri bëgguñu wax aussi parce que moom peut-être lu muy kilifa dëkk bi mënul woon ñàkk a wax, parce que comme ni ngeen ko xamee, ndigal dafa wàcc, parce que sëriñ bi ci boppam muy imam bi Mbàkke Mbàkke la yitu. Donc dafa ne daal bu sañoon coow li yem fii, jël na lépp teg ko ci loxo Yàlla. Te aussi gis nañu doxante nañu aussi ba ci kër gi xale bi dëkk, gis nañu ay waajuram, waxtaan nañu ak ñoom aussi. Lu ñu waxal mooy ne xale bi xel mi dafa sutante, moo tax mu doxalee nii, te yàgg nañu dox ci jëm ci lu ko faj. Mais ñoom ay waajuram mënuñu wax ci micro bi parce que ndigal aussi lu sëriñ bi joxe la, moo tax mënuñu cee yëy yàbbi. Sëriñ bi aussi di sëriñ bi nga xam ne ni sëriñ bu ñu jox cër ci dëkk bi la. Donc muy faral di ñëw bu événement yu mel noonu amee di jiite et tout. Wan nañu sax benn bërëb bi nga xam ne ni dañ ko ko tabaxal, muy genre daara bi nga xam ne ni aussi moom lañ ko jagleel et tout. Muy kilifa bu mag nga xam ne ni daal waa dëkk bi jox nañ ko cër lool lool lool, te loolu lañ fi seetlu buñ fi ñëwee. Kon leeral moo ñu taxoon a jóg parce que coow li bëri na, moo taxoon tey ñu déplacé wu ba fii ci Bari Sine. Ñu leen di gërëm waa dëkk bi parce que accueillir nañ ñu nu mu waree, teranga bi mu ngi fii et tout. Di leen gërëm aussi yéen ñu doon teewlu. Yaakaar naa jiixi jaaxa jeex na, donc lu leer aussi am na parce que ñi war a wax aussi wax nañu. Jërë ngeen jëf. May gërëm aussi sama caméraman muy Pape Sadikh ak sama chauffeur. Di gërëm waa Sénégal 7 ñëpp. Yéen ñu doon teewlu, ñu leen di gërëm aussi, di leen sant ci teewlu gi, di leen dig daje beneen yoon.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information. Information? Waaw. Xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor. Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu. Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.